Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy jukkil ci diggu bëccëg bi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar woo xamante ni daal Sacré-Cœur la xewee. Mu di nag benn salon bu nga xamante ni daal mën nañ ko woowee salon de massage, te ay nag jigéen doon ko yor, waaye nag wuuteeg la nga xamante ni loolu lañ koy woowee. Xam nga salon de massage nag foofu nit dafay dem ngir itam nag defar yaramam dàmpulu, waaye ña fa nekk doon liggéey loolu kat dañoo dem nag ba rax ci la nga xamante ni bokku ci. Jamono bi nag ñuy wax ak yéen, jàpp nañ ci ñetti jigéen ñu nga xamante ni daal ñoom waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru Njaay ñoom ñoo leen daal di jàpp. Gannaaw nag ay xibaar yu bëree bëri yu nga xamante ni wala ay information wala ay renseignement yu nga xamante ni jot nañ ko ñoom takk der yi, tax nag ñu dem ba ci biir daal di nag amal ab descente foofu ba jàpp leen ñoom ñetti jigéen yooyu nga xamante ni jamono bii ñu ngi ci ay loxoy yoon. Mbokk yi, foofu nag nekk ab bërëb bu nga xamante ni liñ fa woote moo di massage, maanaam yenn saay da ngay dem ba sonn ñëw ñu massel la sa yaram nga dem. Loolu moo nekkoon biiwu salon bi, te sax ñoom noonu lañ ko woowee. Waaye daal dafa dem nag ba rax massage, lu ñu naan massage body body, loolu daf cee daal di rax ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ni nag loolu bokkul ak suñu sart. Dem itam nag ba xibaar yi daal di firnde ni kat ña fa doon nekk sax dañoo dem ba déguisé wu ci ay jigéen yu nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp, maanaam daal prostitution déguisée tudd nañ ko ci. Ci loolu nag jàpp nañ ci ñetti jigéen. Kenn nit ñoom mi ngi wuyoo ci turu F Ndiaye. F Ndiaye moom nag toll ci 25 at. Moom tamit dafa doon wuyoo ni que ab masseuse la dëkk ci diwaanu Sacré-Cœur. Am ci tamit keneen ku nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu F Ba. Moom F Ba moom itam nag juddu atum 1999, moom itam ci salon boobu la doon fréquenté di fa amal la nga xamante ni moom moo di massage boobee ne. Waaye tamit am ci keneen ku nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu M An, tollu ci 25 at, moom tamit doon revendiqué wu ko itam nag ab masseuse la, moom tamit dëkk ci diwaanu Sacré-Cœur, jàpp nañ ko. Am ci tamit keneen ku nga xamante ni daal mi ngi ci turu Atin, judd moom itam atum 1999 ci diwaanu Thiès, moom tamit da doon wuyoo ni ko daal ab maanaam mbindaan la ci bërëb boobee ne. Mbokk yi, ñoom nag bokk na ci li nga xamante ni dañ leen koy toppee moo di, xam nga bu doon salon de massage kese kenn du leen téye, mais dañoo dem daal ba itam nag à travers les réseaux sociaux mu di Facebook, TikTok ak itam nag seeni ñoñ yu nga xamante ni ay canaux la yu nga xamante ni nit ñi dañ fay jaarale ay xibaar. Ñoom nag foofu lañ dem bind fa la nga xamante ni daal moom moo di seen ay identité, waral daal nag ñoom dañuy itam nag amal foofu ay massage. Dem nag sax ba bind ci envie de s'évader, maanaam koo xamante ni daal dangaa bëgg sàcc sa bopp, dangaa bëgg a wéet, boo ñëwee ci diwaanu Sacré-Cœur 3 di nga leen fa fekk, lépp loo bëgg dinañ la ko defal. Waaye tamit information boobu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo ko maanaam exploité ñoo di waa cyber patrouille bu brigade des mœurs. Gannaaw daal bi ñu defee nag seen investigation, dem daal ba itam nag daal di déglu lu ñu naan body body ci seen xeetu massage la, nuuru seen xeetu massage la et corps à corps. Kon ñoom yooyu yëpp daal dañ ko doon itam proposé ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay clients. Kon loolu nag moo dem ba enquête bi firnde ni que kat ñoom ñi nga xamante ni jàpp nañ leen, au lieu que ñu limité wu woon ci seen liggéey képp daal, dañoo dem ba finalement daal am na lu nga xamante ni daf cee rax, maanaam ñoom yenn saa yi dañuy ñëw sax amal au delà des massages ay yeneen mbir yu nga xamante ni nag dafay mel ni que rek ñoom dañuy daal di jaay seen bopp. Ci noonu la ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi commencé nag def seen investigation. Am na sax ay nit yu nga xamante ne nag def nañ fa seen descente, déglu, def enquête ba xam ni effectivement jigéen ñi dañuy jaay seen bopp. Ndax am na ci li xibaar yi wane moo di ku fa ñëw sax dañuy naan ba xam dangaa bëgg massage kese, maanaam massage simple wala massage plus. Massage plus nag moo di buñ la massé ba après nag nga sekk ak ñoom, amaana nag da leen di fay. Loolu tamit daal di itam feeñ ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi mbokk yi. Ci noonu la waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru ña rek daal di amal foofu ab descente, jàpp leen. Bi leen jàppee, Déglu nañ leen, waaye nag ñoom ñëpp itam daal ku nekk ci ñoom daan ngay itam jàkkaarloo ak enquêteurs yi, laaj la foo jóge, lan moo dugal ci lii, ba xam liñ lay toppee yaa ko def. Waaye nag li ñuy naan tungu ne du teew di ñuy nataal, yenn saay am na lu nga xamante ni mënuñ ci rëcc, ndax à travers poste yi nga xam ni ñu ngi ko doon amal ci jumtukaay xarale yu bees yi. Loolu nag moo doon dem ba finalement daal dafay tax sax ñoom ñëpp après dañuy daal di surux, ñu xam ni kat ñii kon liñ leen di toppee ñoom ñoo ko daal di def. Maanaam daal au delà ci massage yooyu nga xamante ni dañ ko doon daal di woote, tax daal ñu dem ba feeñ. Ci noonu mbokk yi ñu jàpp leen ñoom ñëpp kenn par kenn, ñu yóbbu leen ci locaux commissariat central bu Dakar ci commandement commissaire divisionnaire bii di Mamadou Tendeng. Ñoom ñëpp nag tour à tour ñu déglu leen. Waaye ki nga xamante ni moom moo di Ismaïla Goudiaby, moom nag moom moo daal di ñëw en flagrant délit, daal leen di jàpp fële nga xamante ni moom moo di gis ci seen bërëb, gannaaw liggéey bu am solo bu nga xamante ni def na ko. Ñu déglu leen ñoom ñëpp nag. F Ndiaye di kenn ci masseuse yi nga xamante ni moom mu ngi toll ci 25 at, moom nag daal dina itam nag wax ni ka sax liñ leen di toppee ñoom ñoo ko daal di def. Xam nga yenn saay mënatoo rëcc. F Ndiaye dañ ko tegal ay preuve, laaj ko, mu ne effectivement salon bi daal sa salon de massage la, waaye itam nag am na yeneen mbir yu nga xamante ni daal làkku na ci ginnaaw. Kon moom féete na boor, nangu na la nga xamante ni loolu lañ koy toppee. Ci noonu nag moom bi mu nangee ni que liñ koy toppee moo ko def, ci la feeñal kii di F ba juddu atum 1999, ak tamit M An am 25 at ak Atin, ñoom ñëpp mu daal leen di feeñal. Waaye nag jamono bii ñuy wax ak yéen nag ñetti masseuse daal lañ ci daal di jàpp. Waaw, ñetti masseuse lañ ci daal di jàpp, waaye enquête bi nag mi ngi wëy. Ñoom nag seen bërëb boobu itam nag nekkoon na daal bërëb bu nga xamante ni demoon na ba ña fa dëkk demoon nañ ba miin loolu, xam ni kat ñii nga xamante ni ñoom ñoo fréquenté dinañ dem ba itam nag yàq image koñ bi, ndax n'importe quelle heure nit daan na ñëw foofu ngir nag itam nag fësal la nga xamante ni moom moo di la mu bëgg, ñëw gaare otom naan ko dugg dugg beeg génn bi nag dem ba tar foofu, tax ba finalement daal mbir mi daal di itam nag dégénéré ba ni ci police daal di tegee itam nag loxo jot ci. Waaye daal li gën a jaaxal ñëpp daal moom moo di phénomène bi nga xamante ni loolu lañ ci doon yokk massage, maanaam xeetu massage yi muy body body, corps à corps ak nuuru, yooyu itam nag nekk daal ay termes yoo xamante ni peut-être nag suñu itam nag caada, maanaam maanaam dégradation des mœurs lañ ko mën tuddee. Ndax bu ñu yemoon ci massage kese nag takk der duñ fa def descente, duñ leen jàpp. Mais dëgg ni kat ñoom ñii dañuy daal di jaay seen bopp, moo tax ñu jàpp leen. Léegi nag ñoom tey jii dina bokk ci li nga xamante ni lañ leen koy toppee, moom moo di maanaam prostitution clandestine, ndax ñoom dañu doon jaay seen bopp ci suuf, amuñ ci ndigal, waaye tamit amuñu benn këyit boo xamante ni firnde ni kat ñoom tey jii am nañu carnet de santé, ba tax loolu dina leen permettre kat ñuy def métier boobu nga xamante ni daal ci loolu lañ nekkoon, te itam nag tàgguwuñ ci yoon. Kon loolu dafay itam nag dëppoo rek ak la nga xamante ni tey jii suñu sart réew daf ko daal di bañ, tax daal ñu teg leen loxo. Léegi nag ñoom ñëpp jàpp nañ leen, placé nañ leen en garde à vue, enquête baa ngi law. Waaye tamit sax amaana am na ci keneen ko nga xamante ni bokk na ci biir, mooy ki nga xamante ni daal moo leen bootoon, ndax ñoom ñoom moomoon place boobu, ndax dañ leen ko abal. Loolu lépp mbokk yi dina dem ba daal di feeñ ci li nga xamante ni daal moom moo di salon de massage boobu nekk ci diwaanu Sacré-Cœur. Mu nekk nag daal ab joyante bu nga xamante ne askan wi yàgg nañ ko nakkarlu ci ay jigéen yu nga xamante ni daal ni ñuy solo, ni ñuy comporté woo rek dafa ñaaw xel ci saa si, tax daal ñoom ñëpp rek ñu daal di itam nag am benn courage boole ko takk der yi. Ba noonu nag la takk der yi itam nag ñëwee daal di jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo di xale yu jigéen yi nga xamante ni ñett lañu. Wax naa leen sànq, ñaar ñi 25 ans lañu am, keneen ki juddu atum 1999. Ba sax jamono bii may wax ak yéen, enquête bi daal kon mi ngi gën di law, mi ngi gën di woy, ngir nag ñu daal di dem nag teg loxo képp koo xamante ni takkee nga ci situation bi mbokk yi. Lii kon moo daal di xew fële ca diwaanu Sacré-Cœur, di ab salon de massage bu nga xamante ni daal ay jigéen fa nekkoon di tukkal àddina, di def loo xamante ni daal amuñ ci woon benn sañ-sañ mbokk yi. Fii la mbir yi yem, lu ci bees incha allah daañu ci ànd ak yéen ci faram-fàcce.
Ci seen si biir Thiès Info. Jërë ngeen jëf si ànd bi.